Ayca ami internet, maa ngi leen di ziar bu baax a baax ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm na mun naa leen. Tey nag ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef. Tey nag bi ci njëkk, su ngeen ne Kawtef rek ma daal di cee ñëw. Mbokk internet yi, tey nag Kawtef du jour, benn waay nag la ñu leen indil li nga xamante ne si ni nag mooy li mu dund. Waa ji nag nee na moom moo dëkk ci kër seen kër ak yaayam ak papaam ak ki nga xamante ne si ni nag mooy ñaareelu papaam. Nee na ñoom ñooñu ñoo dëkkoon ci kër gi. Bi ñu dëkkee nag ci kër gi, nee na ñu nekk ci seen voilà daal seen jàmm ak salaam. Mais moom nee na moom dafa nekk nit yu koo xamante ne si ni de nature dafa daal di renfermé wu, dafa tëju. Nee na daal benn bés ndeysaan ñu daal di taaj añ rek. Bi ñu taajee añ, yaayam jug di teggi rek, daal di mel ni ku xaw a daanu daal, mooy genre ku kii am ku am malaise. Nee na ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbbu hôpital, ñu gis ni que dafa def AVC. Ñoom nooy hôpital loolu lañ ko jàngatee, ne leen dafa def AVC. Bi mu defee AVC moo ko tax fi mu toll nii cëram yëpp daal di tegu. Maanaam yaay ji fi mu ne ñëw na di dund ak loolu noonu, mënatul wax, mënatul bouger, mënatul def dara, te dañoo añ ba pare mu jug di teggi rek loolu dal ko. Mbokk internet yi, waa ji nee na ku ne gàllaaj amul ndeke da laa jàppul. Nee na bi yaayam daanoo noonu, te au fur et à mesure may expliquer ngeen di dégg, di ngeen xam li ma leen wax. Nee na bi yaay ji daanoo noonu nag ba noonu ñu nekk di ko sooxaale, di ko sooxaale ba yaay ji ñàkk bakkanam 3 at après. Ngeen ñuy suuxaale loolu, yaay ji ñàkk bakkanam. Bi yaay ji ñàkkee bakkanam ndeysaan, nee na ñu dem xobi ñëw. Nee na moom mu gën a wéet ndeysaan, mu gën a wéet ci àddunaam, parce que moom yaayam rek la amoon. Nee na muy toog ci néegam, bu toogee ci néegam téléphone am lay yor wala mu sëgg ci ay livre am di jàng jàngam, jàpp ñàmburam. Mu ngi am 25 ans ndeysaan. Nee na ñu xëy benn jour rek, fi mu tëdd noonu di liir, mu nee na mu jékki-jékki rek am lu mu sentir lu mel ni lu yëg ci kawam. Nee na mu tourné rek, mu nekk genre benn monstre yooyu noonu. Nee na loolu la gis moom, nee na loolu la ko dikkee. Nee na affaire bi takk rip ak deret rek, mu nee na mu yuuxu génn daw. Nee na jour boobu la ay cauchemar am commencé. Nee na à chaque fois dafay sentir que ni am na lu koy tiital ci néegam bi, ñemeetu la toog. Nee na mujj gi nag dootul toog, day génn fi nga xamante ne si par exemple mooy ci géej yi, di fa dem di toog di taxawaalu ci mbedd yi, juste rek pour bañ a dugg néegam, parce que daf koy am lu koy tiital la. Nee na nag bi mu demee ba xam ne que lii daal mënatul nekk ndeysaan, nee na ci la ko wax papaam. Bi mu ko expliqué papam, papam ne ko comme yow mi nee nga lii ngay gis nii daal ay affaire u rab la ak yooyu, kon xam naa sûrement affaire u rab la, te ñoo dem ci faju olof gi. Nee na bien que papam bureaucrate la, gëmul yooyu noonu sax. Nee na jël na ko yóbbu ko ndeysaan ci sëriñ ya mu dégg, sëriñ yam xam. Nee na mu yóbbu ko ci fu ne, ba mujj gi ñu tettal ko sax ci ab saltige. Nee na ba tey kenn mënu ko cee faj. Nee na fu lu ne mu def ko, fu ne mu dugg fa. Nee na nekkatul. Nee na ñëpp di ko xas naan dafa yaafuus, maanaam dafa tayal léegi, sa waratul moom fu mu toll day nelaw, parce que bëccëg bi nee na dafay nelaw rek, parce que guddi gi du nelaw. Nee na guddi gi ma war a nelaw du ma nelaw, mënatuma concentré wu sama vie, affaire yi impacté ah ma jeex tàkk. Fu ma toog maa ngi nelaw, fu ma toog di waxtaan maa ngi nelaw. Mujj gi dematuma sax ci nit ñi, damay toog rek di nelaw bëccëg bi, parce que guddi gi damay tiit, du ma ñeme fi nga xamante ni mooy sama néeg bi. Nee na ci noonu nag benn jour mu dem plage. Bi mu demee plage, mu sangu foofu noonu, nekk foofu noonu toog féexlu féexlu daal pour rek bañ a ray temps, bañ a ñibbi néegam di tiit ak yooyu. Nee na bi mu génnee mu taseek benn xale bu jigéen bu rafet bu taaru, otom panne foofu noonu ci boor bi te amul woon ku ko puusal. Mu ni ko: "Soxna si, ça va?" Xale bu jigéen ne ko: "Ça va, yaa ngi ci jàmm?" Mu ne ko: "Yéegal ma jéem laa teg loxo ba xam", genre pour mu puus oto bi. Nee na xale bu jigéen bi ne ko: "Non, garaawul, yow kese dafay métti." Mu ne ko: "Non, garaawul, yéeg rek." Nee na xale bu jigéen bi yéeg rek, mu puus oto bi. Nee na bi mu puusee oto bi rek, Yàlla defal ko ci sutura, oto bi daal dee tàkk. Nee na bi oto bi tàkkee, xale bu jigéen ne ko: "Yow, ah yow de mënuma laa fay, yow noo tudd?" Xale bu góor bi nee na ko: "Man de diw laa tudd." Mu ne ko: "Yow foo dëkk?" Nee na mu wax ko, mu ne ah, mu ne waaw. Mu ne ko: "Baax na, dinañu gisante waat." Nee na mu ne ko: "Yow da ngay faral di ñëw fi?" Nee na moom ko góor mu ne xale bu jigéen: "Yow da ngay faral di ñëw ci côté plage?" Xale bu jigéen ne ko: "Déedéet, du ma fi faral di ñëw de." Mu ne ko: "Kon fan la ñuy gisante waatee?" Nee na xale bu jigéen ne ko: "Yàlla baax na, dinañ gisante waat." Nee na mu ree daal di dem bàyyi noonu rek. Moom nee na fàtte woon na loolu sax. Nee na bés ñëw ci biir néegam, mu fanaanee tamit xoole ba fajar, mu xëy dem sangu génn, fekk xale bu jigéen bi ñëw ci kër gi toog. Mu ni ko: "Waaye yow diw, kan moo la wax fii laa dëkk? Nan nga def ba xam fi ma dëkk ak yooyu noonu?" Mu daal di tiit. Mu ni ko: "Yow de danga maa jàppale woon keroog, tama nit wax dëgg neex Yàlla dama laa bëgg a jàppale." Mu ni ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw, man de am na lu ma Yàlla may te nag dama laa bëgg a dimbale rek." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Damaa am lu ma la bëgg a wan, parce que xam naa ne que yow mii da ngay tiit guddi saa su ne, da doon nalaw, da ngay sonn, te sa feebar yi ngay feebar ak nit ñi liñ lay wax ni yëpp xam naa ko." Léegi nag moom xale bu góor bi tamit loolu jaaxal ko, parce que nee na moom papaam rek la waxaloon, kon kan moo ko war a wax xal ndaw si nii? Ci la xam ne que kon am na lu ko Yàlla may. Léegi nag nee na ndaw si ne ko: Soo ma gëmul, kaa ñu ànd ñu dem, ma am lu ma la wan ci armeel yi. Nee na ñu dem ànd ak mu ànd ak ndaw si ba ci armeel yi nekk foofu, nee na seen koñ. Nee na mu dugg fa, ndaw si dugg. Nee na ñu dem ba ci benn bàmmeel, ndaw si ne ko gasal nga wàqi. Nee na mu wàqi, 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 daal di gis ab téere boo xamante ne si dañ koo suuloon ci biir bàmmeel bi. Nee na mu lakkar ci ko, gis ay xaatim. Mu ni ndaw si: "Lii lan la?" Ndaw si ne ko: "Lii?" Mu ne ko: "Nam." Mu ne ko: "Sa tante moo ko fi def, mooy sa ñaareelu papa bi." Nee na mu xulli bëtam, mu ne ko: "Nga ne lan?" Mu ne ko: "Sa tante moom moo doon liggéey sa yaay, liggéey bi ëpp loxo, moo tax mu dee. Mais moom jublu ci woon sax sa yaay dee, dafa bëggoon rek sa yaay tayal ba kook kër geek yooyu noonu, moom loolu la ci jublu woon. Affaire yi ëpp nag, sa yaay daal di dee, mu ni moom na jublu ci yow." Nee na ci noonu moom gëmul li ndaw si wax. Nee na mu jël xaatim bi daal di koy yóbbu ba ca kër ga. Nee na mu dem ci ab sëriñ boo xamante ne si ba muy wër mook papaam pour ku leen faj, nee na fa la demoon. Nee na mu ànd ak xaatim bi dem ba ca sëriñ ba. Même demee, sëriñ bi liir ko, ne ko: "Bien sûr, lii sa turu yaay moo ci ne, bu dee diw mooy sa yaay, lii sa turu yaay moo ci ne, bu dee yow lii mooy sa tur, lii tamit moo ci nekk. Te lii ñu ci jublu woon mooy kii tayal di nalaw fu mu toll, du am benn njariñ, du am benn kii daal ci àdduna, du am benn soxla ci àdduna lu dul tayal di tëdd fu mu toll di nalaw." Mu ni: "Ah?" Ñu ne ko: "Waaw." Nee na nag affaire bi métti ko, parce que fi mu toll nii lii ci ay lii nii rey nañ ci yaayam, te moom xaw na cee dof aussi tamit. Xale bu jigéen nag ne ko: "Man danga ma jàppale, nga jàppale ma, nga wan ma baax, moo tax man ma ni tey jii nii dinaa la fay mbaax, moo tax ma wan la lii nga xamante ne si suñu borom wan na ma ko. Sa tante moom moo def lu ni mel, te nag su ma sañoon bul fayu, mais tey ji mën naa laa dimbali à ce que sa tante avoué lii nga xamante ne si ni tey jii nii moom moo ko def." Mu ne ko: "Ci naka?" Mu ne ko: "Dama koy mel ni ku koy tiital guddi ba yow yii nga daan gis guddi, moom mu koy gis. Bu koy gis tey jii nii, dina dem ba moom dafay tiit, te bu tiitee dina dem ba jàkk ba commencé di mel ni ku jëfru, te dina wax bu boobaa." Nee na mu ni waaw, tante ji, ndaw si d'accord, moom mu d'accord. Nee na nag moom tiitatul, mu ngi saxee julli, mu ngi tëdd, mu ngi nelaw, macha Allah, mu ngi commencé di kii. Naam nag deewu yaayam métti na ko ba tey, rawat na it muy xëy di gis tantam que ni moom moo rey yaayam, loolu aussi métti na ko. Nee na nag tante ji commencé ay fan, tante ji lañ ci teg, tante ji commencé daal ndekke du nelaw guddi, bu yeewoo bizarre, ah, mu commencé di am ay cerne aussi, di tiit, di lox, ku ko woowul muy wuyu, ku ko woo mu wuyu, ku ko woo mu wuyu, mooy genre nit daal ku tiit ni muy def. Nee na bi mu gisee geste yooyu noonu aussi tamit, mu daal di gis que ni tante ji tamit bu xëyee daal dootul solootul, te tante ji dafa nekkoon nit bu bëgg àdduna. Mu gis ni que tante ji mu ngi négliger boppam, solootul, lekkatul lu bari, waxatul lu bari, fu mu toll daal mu ngi toog moom kese di fixer benn point rek di xalaat. Ndeysaan, boo ko woowee mu tëb tiit, yaakaar ni dara la. Nee na mu commencé xam ni que tantam ji kon moom li ko daan dal mu ngi dal tantam, parce que kii nduruwul ku nelaw, seex na yeeg yooyu noonu. Nee na mu noppi rek. Nee na bés mu toog ci seen saal, moom ak papaam, ñu nekk di seetaan li nga xamante ne si ni mooy match rek, tante ji dawee ci néegam rek ñëw: "Wuy diw, sama waay, rangoñam, baal ma." Mu ne ko: "Diw, yow lan ngay wax nii?" Mu ne ko: "Baal ma, baal ma, man la, man maa def nga doon tiit, baal ma, sa yaay man la, maa ko rey." Nee na papa ji xulli ba di ne ko: "Yow lan ngay wax ni?" Nee na tante ji mel ni ku jëfru, commencé di wax li mu defoon: "Maa ko suul woon fii, maa ko defoon fii, man bëgguma ko woon a rey, dama bëggoon rek mu bàyyi ma kër gi ma gérer, comme man maay xale, man lañ mujjee takk, maay ñaareel bi, dama bëggoon mu bàyyi ma ma gérer, loolu kese laa ci jublu woon, mais man jublu ma ci woon benn yoon rey ko. Affaire yi moom ma ëpp ay loxo te réccu naa ko, wuy baal leen ma, su ngeen ma baalu di baax." Di wax ay affaire yooyu noonu. Nee na nag moom mënul baal tantam, parce que nag li metti li nga xamante ne si tantam def na ko ci, amaana tey jii nii tantam dafa bëggoon sax mu dee. Nee na moom loolu la jàpp, dafa bëggoon tante ji, dafa bëggoon moom ci jëmam mu dee, fekk na yaayam dee na, moom it mu dee, bu ko defee tante ji wéet ak papam, parce que tante ji tamit dafa def le tout, wër ba sonn pour mën a am doom, ndeysaan, te amul doom, moom kese la papam am comme doom, ak yaayam la ko amal. Loolu moom noo nee na la daal dee jàpp tante ji. Fi mu toll nii, nee na ndeysaan mu ngi ci mbeddu Ndakaaru yi, yanu ay sagaram, parce que dafa mel ni ko dof, parce que li mu doon gis dafa mel ni moo ëpp ci bopp bi, ak aussi tamit fayug Yàlla mel ni daf caa daal dee laale, ba tax fi mu toll nii mu ngi wër ndeysaan di taxawaalu, kenn mënatu koo téye ci kër gi, parce que bu téewee, bu nekkee ci kër gi dafay tiit. Fi mu toll nii dafa takkarnaas, nekk ci mbedd mi di wër daal, di wër rek ndeysaan, mel ni ku yanu ay sagaram. Mbokk internet yi, tey ji nag suñu premier kawteef moo nekk noonu. Bu fekkee am ngeen lu ngeen di conseiller ki nga xamante ne si mooy xale bu góor bi, bind leen ko ci commentaire yi, parce que tamit rancune baaxul, lii am am na ba pare, kon nga baale te mën a daal di continuer def li nga xamante ne si nii nag mooy avancer sa dund, daal di prendre ta vie en main. Man jàpp naa ni que loolu moo ci ëpp solo vraiment. Mu ngi noonu, mbokk internet yi, premier kawteef bi mu ngi noonu. Deuxième kawteef bi tamit, bu ngeen nee kawteef, ma daal di cay ñëw. Mu ngi xewee nag fële ca Mbour.
Benn proxénète la ñu fa teg loxo. Proxénète moom nigérienne la. Waaw, benn proxénète boo xamante ne si nigérienne la. Moom daal dañu koy toppee exploitation des mineurs, parce que dafa dem ca Nigéria, jëlee fa ñetti xale yoo xamante ne si ay mineurs lañ, mu indi leen ci réew mi. Bi mu leen indee nag, mbokk internet yi, kawteef, mu indi leen fi di leen jaayloo seen bopp pour xale yi di ko verser saa suñu xëyee bëccëg 4000. Kawteef, bëccëg 4000 lay laaj xale yi, parce que nee na 2 millions 500 la dépensé, ñoom nañ ko ko fay. Léegi nag xale yi ndeysaan ñoom ñoo sonn, daal dee porter plainte wax. Ginnaaw ba réseau bi tasee tasa sax, ñoom ci la ñu profité wax. Nee nañ nag ñoom da ngay sonn sax, mu ne la force di nga continuer sa liggéey. Waaw, clients yi ñoom buñ ñëwee, xam nga rek, xale yi la ñuy nekk di paasante. Bu ko defee moom mu ciy am xaalis, xale yi di ci sonn. Te nee na boo bañee nga ni tey jii tëdduma par exemple, wala defuma li nga xamante ne si moom nga wax, nee na dafay mel ni ku lay bëgg a rey, daf lay jàpp di la dóor wala mu lay def ay yëf. 20 000 francs par jour la leen doon laaj moom moomee. Fi mu toll nii nag, li tax sax ñu daal di découvrir lu ni mel, ab anonymat la ñu daal di lañ ko dénoncé bien sûr, parce que affaire yi mu ngi fële ca Joal. Waaw, tribunal flagrant délit nag ba nekk ca Mbuur la ñu doon atte yëf yi. Bi ñu demee ca tribunal des flagrants délits pour atte, ñu ni ndaw si weddiwul. Moom nee dafa am ñeenti bant te il faut mu dundal leen, te dañoo soxla mu toppatoo leen, te amul lu mu ko defee. Moo tax mu jël xale yii di ay doomi jàmbur, indi leen fii di leen jaayloo seen bopp. Bu ko defee xaalis boobu noonu lay jël yónnee ko moom ay doomam nga xamante ne si ñoo nekk fële ca Nigéria pour ñu mën a dund. Bu ko defee moom mu des fii, li des ci koppar gi nee na mu yor ci xale yeeg yooyu. Moom loolu nag la daal di expliquer. Fi mu ne nii nag moom ci jëmam yóbbu nañu ko, teg ko ci loxol yoon. Moom ndaw si, procureur nag nee na nañu ko tëj 5 ans, 5 ati kaso, te bu ñu ko baal. Mais nag délibéré bi joxe guñ ko, le 29 incha Allahu rabi, xam naa ne la ñu ko fas yéene daal di joxe ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Le 29 yàggatul dara, bu dul par exemple suba di ginnaaw suba, incha Allahu rabi. Léegi nag fi mu toll nii, mbokk internet yi nag, kawteef bi dafa xaw a doy waar trop, parce que liñ koy nemmeeku ci réew mi dafa bari trop. Ñi nga xamante ne si ay étranger lañ, dañuy jëlee ay xale étranger ba à l'étranger di leen indi ci réew mi. Bu ñu leen indi ci réew mi nag, lii doon seenug liggéey mooy ñuy jaay seen bopp. Nan la ñuy jaayee seen bopp nag? Dañuy jaay seen bopp, am koppar. Bu ñu amee koppar tey jii nii, jox la, daal di jël. Léegi nag xale yi fi mu toll dañuy dem ba sax dañuy yaafuus, dootuñ tàmm li nga xamante ne si ni nag mooy yeneen liggéey yi. Du coup dañuy obligé à chaque fois rek dañuy nekk di def li nga xamante ne si mooy liggéey yu yomb yi pour mën a daal di am gagne-pain, daal di mën a gagner li nga xamante ne si mooy seenu dund. Lii mu ngi xewee fële ca Joal, nee naa leen. Te it bañ fi indi yàggul dara, am na bu xewee fële ca côté Kédougou, mooy ki jëndoon xale yi, ku ci nekk 500 000 moom la jëndee woon xale yi. Kii nag jëndul xale yi, mais daf leen a indi. Amaana je sais pas xale yi ñoo nangu am nanguñ, mais xale yi ay mineur lañu, amaguñu 18 ans, ñoom ñëpp elles ont moins de 18 ans, ñoom ñetti xale yi. Mu dugal leen ci maison, yoral leen seen solo, yoral leen seen lekk, yoral leen seen naan, ba pare nag di indi ay client di leen jox. Bu ko defee xale yi bu ñu encaissé bëccëg 4000 la ñu koy jox. Bu ñu ko joxee bëccëg 4000 nag, je sais pas li ci des ñoom ñoo koy jëlam déet, wala sax est-ce que ñoom dinañ am bëccëg 4000. Loolu aussi tamit jax na daal di laaj bu baax a baax, n'est-ce pas? Parce que tamit je sais pas affaire yi nan lay demee, ñaata la ñuy am par jour wala par client. Aussi tamit genre maison close yooyu noonu rek dañ ko nemmeeku lu bare bari ci réew mi, te tamit loolu luy ralentir développement réew bokk na ci trop trop. Te ñooñee noonee ñu jàppoon kii dugg sax, dañoo dem ba amoon fi nationalité, ay faux nationalité, ay faux pièces d'identité, yooyu noonu yëpp amoon nañu ko. Maanaam ñi ne ci mairie yi par exemple tey jii, ñoom ñoo leen di dimbale à ce que ñuy am ay këyit wala à ce que ñuy am li nga xamante ne si nii par exemple dañu koy soxla pour mën a daal di nekk ci réew mi. Te bien que du juddowuñ ci réew mi, bien que nekkuñu ci réew mi, te légaluñ tamit ci réew mi, ay hors la loi lañu, ay je sais pas doxandéem, xamu nuñ ko mën a waxee lañu, mais dañuy am ay papier légal. Te nag papier yooyu ay faux papier la. Moo tax kon nga xamante ni kon dañu ko daal di falsifier. Mu ngi noonu mbokk internet yi, ñaari kawteef yooyu noonu nag laa leen indiloon tey. Bu ngeen waxee kawteef rek, jox ma seen xalaat ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, ma daal di xama daal fu wànnente di mujjee ki gëtam ak ndaw si nga xamante ne si mooy proxénète bi ñu jàpp. Dinañu ci daal di ñëwaat incha Allah rabbi, parce que procureur moom 5 ans la wax, amul bàyyi. 5 ans nag, je sais pas yéen lu ngeen ci xalaat, tuuti na wala tuutiwul, parce que moom motifam mooy dafa yor ñeent ci ay bant te moom moo leen di dundal, ñu nga Nigéria, te donc il fallait mu am lu nga xamante ne si ni nag daf leen koy daal di yóbbante, te jël ay doomu jàmbur di leen def loolu bon rek la ci daal di gis, te liggéey yi bari fi ba dee. Mu ngi noonu, maa ngi leen di ziar bu baax a baax mbokk internet ku ci mel ni Eugénie Coly, maa ngi lay ziar bu baax a baax Eugénie, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Mame Marie Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, j'espère que yaa ngi ci jàmm. Mame Marie, namu naa la, borom Maroc. Ku ci mel ni Fatou, maa ngi lay ziar bu baax a baax, alhamdulilah aussi maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, j'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Ku ci mel ni Nouda Sène, Aminata Sy, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aminata xaritu Kana, Tata Amina, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatou Kiné Faye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Fatou Kiné, j'espère que yaa ngi ci jàmm aussi bu baax a baax. Eugénie mooy Jean-Marie, Jean-Louise Marie Eugénie, j'espère que yaa ngi ci jàmm aussi, macha Allah. Ku ci mel ni Guèye Aminata, ku ci mel ni Aïcha Ba, ku ci mel ni Fatou Kiné Faye ak Saoudia Sarr aussi, maa ngi leen di ziar. Ku lim rek, li taala waxoon, ku lim mën nga bañ a juum, waaye ku lim mën nga manqué le. Képp ku ma manqué le rek, maa ngi la koy jéggalu bu baax a baax. Karim Touré, du ma la fàtte, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ku ma ci manqué le rek, maa ngi lay baalu, di ko tupp, di la wax beneen yoon incha Allah dinañ ko mën a daal di xëccantal la. La coréenne moo nekkoon ci technique bi, ma koy ziar bu baax a baax, di ziar équipe technique Thiès Info bi yëpp. Bu leen fàtte ci kawteef bi ngeen commenté, wax ma li nga xamante ne si moom ngeen xalaat ci mbir mi. Ay ca bonne suite de programme sur Thiès Info, ba suba incha Allah rabi, mbokk internet yi.